Bienvenue dans votre chaîne YouTube Top Info TV Sénégal.
Mer ba futt lañu def bu ñu déggee kàddu jëwriñ di ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi, Omar Youm, di xamle ne secteur bi la di transport amul dirigeant. Gora Khouma ak Alassane Ndoye wax dong lañu fi nekkee. Alassane Ndoye.
Mu naqariwul rek, maanaam yow amoo looy bañ. Li mu wax mooy dafa wax ni Alassane Ndoye la wax, Gora Khouma, maanaam ay nit la ñuy coow rek, mu mel ni moteur boo taal day yëngatu rek, waaye demuñu fenn. Loolu nag buñ ko waxee askanu transport, mooy transport amul njiit, te secteur bu toll ni transport bu ñu nee amul njiit, loolu xas la. Ñu bëgg nag mu ngi mel ni jaan ji dugg ci néeg, ñun ñëpp ñu bokk ci néeg bi mu lëndëm, kenn ku ne na nga ut ngànnaay soo xam ne jaan ji mën na la.
Mu yokk si di xamle ne ministre bi fi ñu ko doon xaar moo di ñu am ay jafe-jafe mu taxawu leen, waaye nekkut ci plateau télé yeeg rajo yi di leen di xas.
Waaw, li ñu doon xaar mooy su fekkente ne bii transport bi dafa am jafe-jafe te muy suñu interlocuteur ak état, ñu waroon nañu dalal, massawuñu, jox ñu ay solution nu mën saa ànd ak moom. Waaye su fekkente ni loolu yëpp defu ko, mu jóg di ñu humilier, di ñàkkal fayda transport. Transport bu ñu amee fulla ji mu am, war nañ koo delloo humiliation boobu interurbain bi. Loolu nag moo waral nag.
Ñii di transporteurs yi nekk sóobu nañ ci ab grève bu 2 fan, doore ko ci talaata ji jàpp àllarba.
Nag téye oto yi ba mercredi minuit. Bu fekkente ne bi ministre bi bàyyi na oto yi interurbain bi ñu dem defi seen liggéey, bu boobaa ñu dem liggéey. Waaye du 24 heures bi daal, ñëpp war nañu téye seen i oto ba ministre bi xam ni transport am na métier. Li ñu si jublu ak coono bi muy teg, kon Omar Youm, lépp lu nu def luy niru saboté réew mi, moom saboté wu ñu, moom moo saboté réew mi.
Transporteurs yi nag li ñuy sàkku ci état bu Sénégal moo di mu bàyyi transport interurbain bi, maanaam ñu mën a bàyyeeko ci région dem ci région gannaaw 2 weer yu ñu gaare seeni woto.